Ndax ki ñu fal bu ñëwee day changer li fa newoon yépp, andi ñi muy liggéeyal. Moo tax ñu naan administration Bush, administration Trump, administration diw. Waa naka lañ lay joxee réew, ñu ne la déedéet, ministère de la Justice waroo ko dénk koo àndaloon, demal seet koo xam ne yoonam newu ci nga teg ko foofu. Ministère sangam waroo fa teg koo àndaloon, demal seet koo xam ne yoonam newu ci woon, amaana sax dala doon xeex, nga jox ko ministère boobu. Loolu mooy ban réew? Loolu fan la am ci àdduna? Waaye li am solo mooy koo fa munti tegit du dox ci coobare boppam, day dox ci kaw chartu réew mi. Loolu moo ci am solo. Man nag ñi ma bokkal ñu gëm projet, ñoom laa mun a àndal ñu liggéey projet bi. Bu baaxee ñu ne ma wasalaam, bu bonee ñu engagé, ñu jël suñu responsabilité ñun ñëpp. Man loolu laa gëm.